Ni mu demee mooy Keroo bi mu nee suba la julli, dañuy jaay di jaay di jaay di jaay di jaay ba jant bëgg a so.
Waaw, bismillah.
May lalli bi may lalli, borom bitig bee ñëw ne ma meer jenn, mu ne ah, mu ne ma Pape Diallo mais de woo na ma, nee na ngir Yàlla booy lalli nga baal ko fi caabi ji ndax dafa am lu mu war a fat ci place bi. Ma ne ko waaw. Ma laalee ba pare, ma tekki caabi ji jox sama doom jee, ne ko am joxal borom bitig mu téyel fi Pape Diallo ndax ne daa am lu mu fiy fat. Kee fat caabi ji dem jox borom bitig bi. Borom bitig bi nee na ba ngeen laalee ba ngeen di laata egg fële sax agsi na ba ma yëkkati caabi bi jox ko. Léegi mu toog fii, nee na fi la toog ba doge fi, naane fi café, def fi yëpp. Nee na ñun ba bi ñuy laale sax fi lañ ko bàyyi.
Loolu kañ la woon?
Bi ne suba la julli.
Bi ne suba la julli.
Waaw. Léegi bi mu ko defee, ba mu ñëwee fat ba pare, bi mu xëyee ba mu paree de, ba mu ñëwee dañoo roñ saakoy gerte yi fi kemb ngeen fi stocké woon. Nday jenn mais stocké woon na fi gerte kemb 1 million, man ma stocké fi 400 000, dugal fi samay mango, samay guro, samay lii petit cola, samay bagage yu ndaw yi may jaay yëpp daal. Yooyu fii la ko bàyyi, waaye lépp luy kemb ga moom da koo sarse. Bi mu ko sarse ba pare, mu taxalaat taxal wàcc fi benn ñaari saakoy kemb fii ko set teg ci. Léegi muy taal mu dee lu yóotuwaat bunt bi, ngombewaat ko ba mel na meloon. Te ngomb yi amoon na benn ngomb boo xam ne man rek maa yoroon caabi, benn dab caabi boobu moo ko mën a tijji, mooy bi ma ko joxoon. Mooy ngomb yu ñuul yi nga xam ne boo ko jubee sax day sone. Boo fi mu ne bu doon demee fi ne tey boo taxawee fi nga dégg ne muy sane. Dañ koo tijji, jël li nuy jël, taal, tëjaat.
Taal place bi.
Taal place bi, wàcc ko nag, tëjaat ngomb yi ba mel na meloon. Léegi bi mu ko defee, waa koñ bii ñuy dem marché romb fi ne ah, ñun de suñu place maire bi a ngi saxat ci biir. Nee na saxat si të dak di saxat di saxat ba heure bii keroog. Nee na ñu doog a woote, ñu dem au sapeur. Sapeur bi mu ñëwee nee damaa fekk ngomb yëpp tëju. Sapeur moo dagg ngomb yi fay ko. Bi mu ko fayee daal di woo police. Bi police ñëwee ne ko yow sapeur, mu ne ah, mu ne ko ngomb yi bi nga fekk ñu dagg ko laf bunt bi wala yow yaa ko dagg? Mu ne ba ma ñëwee damaa fekk bunt yi ngomb yëpp tëje, man maa ko dagg, maa ko dagg, maa ko fay. Mu ne ana ki yoroon caabi? Ñu woo ma téléphone, ma daal di ñëw. Ñu ne ma ana caabi yi? Ma ne ko Pape Diallo moo ma ko abboon, ma nga ak moom. Police woo ko téléphone, mu daal di ñëw. Police ne ko ana caabi yi? Mu ne ko mu ngi nii, génn ci poosam jox ko. Mu ne ko yow yaa fanaanoo caabi yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Pape Diallo. Mu bind ne nu dem leen ba altine.
Dem leen ba léegi.
Waaw, nii daal la demee.
Ba tey nii nga ci toll.
Waaw, noonu daal laa ci toll. Léegi nag dañoo wax ne il faut ngeen indi huissier.
Waaw.
Ñu huissier, waaw. Ngeen pare nag, ngeen di defar plainte yi, ngeen defar plainte yi. Waaw, loolu daal la ñu wax.
Yow noo tudd?
Man Adama Dieng.
Adama Dieng.
Waaw.
Nga am sa at yi toll ci ñaata?
Man sama gerte maa ngi ci jaayoon 400 000. Ca ba gerte yomb laa ko jëndoon, 400 000 la woon.
Mu mel ni place bi yow kese moomoo koon, amoon na keneen tamit koo xam ne yéen a ko
Dañ cee waaw, dañ cee fat nday jenn mii. Nday jenn, sa gerte nu mu tolloon?
14 saaku la ak ñeent.
14 saako ak ñeent.
Ñaari saaku moo ko tee mat une tonne.
Waaw.
Une tonne bi rek fi mu toll nii rek 1 million lay jar te taw.
Ma ngoo.
Bu tawee mën na ko.
Une tonne bi rek 1 million lay jar.
Ma ngoo.
Ñaari saaku képp moo ko manqué. Xam naa 800 yi moom.
Journaliste la, xaritu la min bàyyi la, xaritu sama doom ji la, journaliste la. Nee dañu cee bëgg a jàppale.
Fii nga man bi ne place ba lakk na, bi ma ñëwee damaa xool gerte meer jenn moom lépp dafa tàkk.
Nee na ñu wax
Léegi nag man Da caa jël taal ci des xam naa ko.
Da koo sëf sax. Da caa jël ci des mu taal.
Man bi ma yéegee xool dama leen man sama gerte lakk, parce que côté bii ay xotti gerte laa ko def ba fii ak ay saako xotti gerte, côté bii ay xotti gerte dama ko doon masque. Diggante ñaari pii la xotti gerte yi fii laa dugal 13 saak, benn saako bi te bi ko tressé minebar bi dafa gàtt, mënu ko aj. Ci benn saako xotti gerte bi la ko def. Buñ ko ubbi woon sax di nga gis buñ ko teggee mu nga weex tàll ndax gerte gi dafay yàgg, li ci des pën bi. Benn bi daa daanu. Amadou mu seet, ma ne ko Amadou ka ajal ma sama saako bi daanu bi. Bi ma ñëwee jeqi nañ ma nga ne bi nga xam ne moo mujjoon ci taat bi da koy yëkkati mu dagg tuur bi mu tuuroo mu bakko mu desu dal ma nga ne comme tuuroo mën nga koo toon ni def ci te dara du ci ta du la tax dara lakkutoon.
Lakkut.
Waaw, ñaari pii la xotti saako yu gerte ci saako ñaari gerte ke mu ne nii nan la mën a tàkke te xotti gerte yi tàkk.
Luy tàkk ba daal lim taaloon sax tàkkut, day yënd rek waaye tàkkut.
Police bi ñëwee yow woo naa police bi moom dugg ba xool ko. Waa sapeur ñoo dajji fii, ñoo dajji bunt bi soog a mën a fay lakk bi.
Doy na waar.
Doy na waar trop.
Xaaral ma filmer place.
Waaw.
Ma ne ko ubbi ko, est-ce que tëjewaat?
Bi eggoon na fee, xam naa da cee teggi li ci des, mu taal ko kemb nga la yóbbu wacc fi gerte xar bi. Léegi nag kaa xool.
Sama kemb dama ko installé woon ba ca kaw escalier yële.
Kaay taxawal fii, xool nga gerte gi. Fii laa ko piiloon pile deux par ñaari saako ba mu tolloog bii muy 12 saak bi ko tresseel ma xoola ma teg ko fee.
Waaw.
Gisoo fu xam nga leen dañ koo teggi lakkut.
Dañ koo teggi, waaw, la.
Moo ngi noonu, moo ko fukkeel ak ñett. Bii fii la tëddoon daanu mi ne bar bi dafa gàtt. Mënu koo Bii da koo yëkkati mu tuuru, ah, mu tuuru, mu bàyyi ko fi.
Dafa gàtt, mënu koo acc.
Du gis nga ko nii?
Mooy gerte gi.
Waaw, xool nga li ci tuuroo, ma nga nee niital ci suuf.
Mi gis naa ko, gis naa ko.
Niital ci suuf, li tuuroo ci sàkku bi mi ngi nii niital.
Moo nga ne moo tuuru ne.
Waaw, xam nga fii dara lakku fi.
Dara lakku fi.
Lii xotti gerte la, lii xotti gerte la lépp. Li xam nga fii bu tàkkoon rek.
Kenn Musiba la.
Bu doon gerte gi daal lakk. Lii lépp ay lakk kon xotti gerte yi.
Musiba la.
Mais nag lii nag moo lakk. Xam naa nag xëy na dañoo bëggoon bu guddee mu cantine bi lakk. Bu nit ñi xëy seeni cantine bi daal lakk.
Taal ko.
Parce que man ban ma woo dan ma ne place baa ngay lakk, mais bi ma ñëwee ba xool rek laan man sama gerte lakk, dañ koo yóbbu.
Cantine bi daal lakk. Ci misaal li ngeen fi li ngeen fi
Dégg naa nag mu naan courant bi, mais courant baa ngi nii.
Di tàkk.
Déedéet, tàkkut sax, ñu taal ko, waaye fii dara jàppewu fi.
Dara jàppe.
Amut courant, dara jàppewu fi, mu ngi nii.
Ci misaal li ngeen fi jot a ñàkk tollu xayma ci ñaata?
Ci ñaata?
Ci ñaata, waaw, ci koppar.
Man sama wàll. Saako bu nekk maanaam daal man ñaari saako moo ko tee mat une tonne. Ñaari saako boo ko tegee ci 14 saako, dalay jox une tonne 15 wala une tonne 10, ça dépend ci sol bi rek. Ñaari saako moo ko tee mat une tonne. Une tonne bi fi mu ne 1 million lay jar. Bu tawee mën naa dem ba 1 million 500, ndax bu jaree kilo 1500 noonu lay doon, waaw.
Place bi fu mu nekkee? Place bi fu mu nekkee nii?
Banti?
Place bi ngeen nekk nii fu mu nekkee?
Bii nii.
Waaw.
Mooy niim gi.
Mooy daralu fas bi rek.
Daralu fas bu njëkk gi mi ngi nii. Daral fas bu njëkk mi ngi niim gu mag gi raase yi mooy Xel koom fi la ñuy jaay dugub.
Réseau bi rek.
Nii ngay jaar dugg ci réseau bi.
Dugg ci réseau bi rek génn nii.
Waaw, mi ngi nii.
Ci noonu ñan ak ñan ñoo fi jotagum ñëw à part police ak li nga xam ne tamit moo di sapeur pompier yi?
Sapeur daal, waa kër gi ñëw seen saxaar si bis suur korite ay midi. Ni leen marché baa ngi lakk te kenn néew. Sapeur ñëw, xam naa ñoo woo police. Man biñ ma woo ni ma sa place baa ngay lakk, damaa daw ñëw. Bi ma ñëwee auto police fii laa ko fekk. Fekk na nag sapeur ñoom ñoo dajji buntu bi. Fekk ñu buntu bi ubbeeku. Léegi nag auto police ci boppam bi ñëwee, woo naa police bi ni ko kaa xool, mu ñëw, ma ni ko man sama gerte lakk, dañ ko yóbbu.
Dañ ko yóbbu.
Fii la nekkoon. Xëy na nag ki ko yóbbu daa bëggoon bu lii lakkee jàppal lépp.
Jàppale lépp.
Buñ xëyee ni place bi daa lakk, parce que man bi may ñëw place bu lakk laa foogoon. Xalaatuma sax man jël.
Man kat xalaatuma jël.
Bu ma fekkoon dafa lakk fii rek dama naan daa lakk, waaye mi ngi lii lépp xotti gerte la, te gerte gi ci pax mee la newoon.
Ginnaaw noonu ñu ne leen ngeen woo ñi nga xam ne ñooy ay huissier ñu ñëw jàppale leen ci li nga xam ne moo di liggéey bi.
Waaw.
Ngeen fàttali ma tur bi. Tur yi, waaw.
Man Aminta Jenn laa tudd.
Aminta Diène.
Yow?
Man Adama Dieng.
Adama Diène.
Waaw.
Baax na, incha Allah, jërë ngeen jëf, dinañ ci def suñ kéemtalaay kattan.
Kon yow wii sa nga jóge?
Waaw, déedéet man.